Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi toog, di sunu ay kilifa diine. Te bu ma tuddee kilifa diine yi, muy imaam yi ak ulema yi, mën naa ci boole jàngkat yi nga xam ne ñooy tàggkatu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Di nuyu le président Malick Gakou, comme ni ma koy waxee, muy sama njaatige ci Géejawaay, mën a nekkal Géejawaay lool, mën a taxaw Géejawaay lool. Te ci biir taxaw Géejawaay bi dinaa ci dellu si, mu ciy def lu ma neex. Waaye bala may jàll, ma nuyu madame la conférencière Adja Sophie. Ñu ngi am plaisir fekkaat la fii, naw sa xam-xam, te nuyoo bi ñu boole ci waale sëriñ bi. Sëriñ bi, jërëjëf Diallo. Man damay rafetlu loolu, performance yi jigéen di am, il faut mu ànd ceeg borom këram. Waxuma barkeel gi, waaye day dalal xelu jigéen. Fii mu nekk, soxna Sophie du xalaat ndax yàgg na fi wala déet, parce que borom kër baa ngi fi te xam na ci li mu nekk. C'est extrêmement important. Il faut góor ñi dañu accompagner. Du rivalité, du dara, contre naa sax complémentarité. Nañu ànd ak ñun, parce que jigéen ñi am na lu ñu mën, waaye il faut ñu fital ñu, il faut ñu dooleel ñu, ñu door a mën loolu. May gërëm soxna Ami Faye, di jël nuyoo bi nga xam ne moom laay nuyu madame la maire, sama doom. Mën naa ni sama doom, mën naa ni tantaam laa, mën naa ni bàjjanam laa, ndax bi ñu nekkee assemblée, Chérif daf doon sama féete, borom xadar la nag. Waaye bu ma ko nee Chérif ak li ma am ci yow, mu ne ma Aïda bu ma ñaanatee, waaye daal dina cay génn. Koddu di femme développement, di nit ku baax. Kon noonu rek nga mën a mel, jàngaane woo te ndokk bañ la dénkee mal El Hadj Malick Gakou. Ah, ñun nag jur ko nag du tee nag ma xam ne sunu patron nag la ñu toogal, maa ngi Malick. Malick ay maire honoraire, waaye suñu patron nag mais mooy maire de ville nag. Nga xam ne kenn koo xam ni bi mu gañee Bambey gañee, félicité wuñ ma ci Bambey, ci moom mii lañ ma doon félicité ba bitim réew nag. Ku nekk félicité na ma ci Ahmed Aïdara. Te li ma ci gën a neex, ku may félicité dañ naan ma sa Ahmed Aïdara bi. Loolu féetee koy wane. Te nag ragal féete day xañ a wërsëg. Ma féeteeg boobu mu féeteeg man yàgg na, comme ni mu ko waxee léegi. Booba wax dëgg Yàlla ñi ñuy noot tey, booba ñun ñii ñoo leen doon dimbale. Te nag neex naa nettali. Maa ngi yóbbante nuyoo sama xarit madame Aminata Kanté. Soxna Ndiémé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax baax, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu Adja Daba Mbaye ak ñi mu àndal ñëpp, les conseillères Ami Diaw, Nanu Silla. Di nuyu Khadija Ndiaye, yaay Khadija Mayekor. Nee naa ko yow dama lay laaj sama doom, parce que wax dëgg Yàlla foofu rek nga ko war a féete. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Di nuyu jigéenu PUR yi. Defoon naa dinaa fi fekk sama rakk Oulimata Giro Mbossé, mu soññ ma lool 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 ci conférence bi, mayu ba jàmm. Bu ma waxee rek mën ma Ami Faye lay xaar. Man dama kontaan ci solidarité boobu. Leer na ma ne fu mu nekk xelam a ngi ci yéen. Di nuyu nag ñi nga xam ne tey ñooy organiser, muy jigéenu Yewwi Askan Wi Géejawaay, jigéen ñi nga xam ne tey soxna Ami Faye may nga ñu opportunité ñu gërëm leen, féliciter leen, ndax Géejawaay dafa nekkoon un grand défi, nekk défi ci Yewwi Askan Wi, nekk ci défi ci démocratie, nekk ci défi ci jeunesse su réew mi. Du woon défi Ahmed Aïdara rek, du woon défi Malick Gakou rek, mais défi Yewwi Askan Wi yépp la woon. Bëtu ñépp a ngi woon ci Géejawaay. Yéen ngeen gore, baax, jëkk ci terrain bi, fouiller terrain bi ba défricher ko, ba góor ñi ñeme ba ñëw Ba ñu mën a fal ñi nga xam ne fal nañ leen. Waaye damay dellu si ci El Hadj Malick Gakou. El Hadj Malick, sa générosité wax naa ko, waxati ko, waaye générosité boobu dafa ala daw ba, parce que man mii maa jël samay responsabilité ni la kenn du fal kenn ci Géejawaay te yow du yow, ci yow la jóge, parce que nit ku nekk da nga koy jox cëram. Ku mënu la joxe cër doo am cër, te loolu lu la revenir la, lu la revenir la. Buñ la joxee cër, suñu warugar la ñu nekk. Xalaatoo sa parti, grand parti la ñu ci am muy Aminata Kanté, maa ko jox, bëgguloo ko sax tudd. Waaye li ci gën a neex mooy da nga sédd sédd jigéen ñi. Khadija Mahécor nga jëkk a sédd, sédd Njéeme Baar, Aminata Kanté. Ma ne la ñun suñu charte fondamentale muy accord cadre bi daf ne loo fekkee nit da nga koy dëgëral. Kon dañ koy dëgëral ci Sam Notaire, moo doon maire bi, looloo ko jox. Mais xëccu woo dara yow Malick, doo laaj dara pour sa bopp, doo laaj dara pour sa ñoñ. Te nag dafa gore, waaye kuy politique ku ne yaakaar naa ni gore baax na, waaye defe naa itam am na sax looy bëgg. Waaye dafa bàyyi boppam ak Yàlla. Kenn ku nekk yow yaay seet rek li nga xam ni Yàlla na ci moom. Te di ñu defal nag loo xam ne ñun ñëpp a ko doon ñaan Yàlla, ndaxte kat boo ñu contrediroon ci Ahmed mii par solidarité, dinañ tenir compte ci li nga bëgg, waaye du ñu neex, ndax Ahmed Ametu ñëpp la. Waaye nag yow la féeteel, ku sañoo nit am Ahmed, mais Yàlla nag ma El Hadj Malick Gakou la ko féetaleel. Yàlla dogal itam Ahmed am yëfam ba pare nangu kilifteef, te bala ngay xam ku nangu kilifteef mu mën boppam. Dafa mën boppam, macha Allah. Ca ba lii ñëwagul nag, mais teewul loo wax mu ne ma waxtaanal ak Malick, fippuwul dara. Dafa la daan jëw sax ci man, naan ma du ñemewu ma koo laaj dara, waaye yow waxal ak moom rek, xeeñtul gémmiñam la ma daan wax, xeeñtul gémmiñam ba xam lu mu nar. Xam nga amee dafa neex, naan ma yaay man ko waa mun ma xeeñtul gémmiñam rek. Ma ni ko Malick du dellu si ci li mu waxoon, yow yaay candidat am. Te it Malick toll na foo xam ne dootul nekk di xëccoo xale yi. Donc la mu mën, la nga mën ci xale yi, moom mënalu ko boppam, te xam na ni mën nga ko, te xam na ni mëte nga ko. Boobu ànd gor ngeen ànd, ñëpp apprécier ko. Donc loolu ñun amee dañ la ciy gërëm, mais dañ ciy gërëm El Hadj Malick, di gërëm responsable yi yëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi. Monsieur le maire Babacar Thiam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la gërëm. Man miin naa seen kër, seen tur yi, ndax ci commission bi wax dëgg Yàlla ku mel ni Malick daf leen doon défendre bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di féliciter, di leen gërëm. Yaa Seyda nag, man ñemewu ma dugg ci sujet bi, ci thème bi, waaye bi may concevoir la parité dama defoon ñaari argumentaire, ñu tuddee ko des argumentaires religieux. Argumentaire u jullit yi, sëñ Abdou Aziz Kébé bi yore pèlerinage bi moo ma ko defal, ma boole kook UNFPA moo toon toppatoo weccet wi. Waaw, yenn saa yi sa mbokkum daara da nga koy wutal benn weccet ci bailleur yi, te comme maa doon ministre bi, ma ne leen fay leen ko mu defal leen argumentaire bi, parce que mënuñu koo ñàkk. Argumentaire chrétien bi, abbé Jacques Seck moo ñu ko defal. Waaye ñëpp d'accord ci ne jàmbaar l'islam yi yëpp jigéen ñi la. Suñu bos nag muy l'argumentaire musulman, wane taxawaayu jigéen. Ñu jëlale Aïcha, sama turandoo bi nga xam ne moo doon académicien bi doon jàngale, jëlale Khadija. Khadija Mahécor wax na ko digganteem ak Seydina Mohamed, waaye aussi ki njëkk a tuur deret, mais aussi bu ñu demee ci conquête du pouvoir, Balqis. Waaye dañu jëlale loolu, dañu indi jël Aïcha bi nga xam ne la police économique du marché de Médine moom moo ko yoroon, te Omar a ko jox, moo ko proposé Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam, ni ko la police économique bi nga xam ne ku nekk xam na police économique, parce que balance bi nga xam ne moo gën a sew ci diine, nga xam ne dara warul la topp li ngay peese, Balance boobu moom moo ko yoroon di ko contrôler, di seet kan moo teg lu mu war la teg ci bénéfice, kan moo lekk riba bi, kan moo jaay marchandise mu avarié, kan moo normal. En somme, yore la police économique, ñëpp déggal ko ci jamonoy Seydina Omar. Xoolal loolu. Donc yaakaar naa ne bu ñu taxawee ngeen di ko wax, di ko toj. Wax dëgg Yàlla, bi ma yegsee, El Hadj Malick nee na ma: man bëggoon naa nga fekkee conférence bi, parce que ni nga bëggee jigéen ju structuré, bëgg jigéen ju am xam-xam, moom lañ fekk ci suñu conférencière bi. Mais dinaa am occasion bi, te j'espère que madame Ami Faye dina ma jox enregistrement bi, parce que man jàng rek laa bëgg. Man fu ma toll damay jàng. Donc madame la conférencière, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax. Loolu bu ñu toogee ba ne, il est vrai que sama càmmiñ yi ñoom lenn saa yi bu ñuy def liste yi du ñu d'accord ci parité bi, ndax parité bi, surtout en coalition, bis bu nekk ñu xuloog man, ndax parité bi, leader yi nga xam ne ñoo war a jege sësante, parité bi da koy xaw a yàq. Moo tax neexu leen, waaye mënul ñàkk, parce que bu ñu waxantee dëgg, ñii li ñu def, dugg ci marché yi, campagne, dem ci boutique yi, dem ci xew yi, dugg demee ko marché di ko waxtaane, ñeme ko lool nag. Jigéen dafa ñeme far, imposer seen coalition, imposer seen ay leader, imposer seen ay candidat. Wax dëgg Yàlla, ñii baax nañu, waaye jotuñu ñu, jotuñu ñu de, jotuñu ñu, jotuñu ñu de, parce que jigéen mooy defee xol. Góor daf naan sama nawle góor la. Soo bëggee jàll sax, sa jigéen ne la defal ndànk, yow tam kii góor la ngay góor, wala sa jabar ne la kii góor la ngay góor. Mais jigéen amul mesure. Almaktum.
Bari na góor kër gu jag, jigéen ñaa ko jagal ba duñ boole coow.
Waaw.
Góor ñi dañuy waaxu rek.
Waaw, waxal.
Waaxu ak làmmiñ yu rëy rek la góor ñi am, waaye kër gu jag jigéen ñee ko jagal.
Man xam naa ne loolu moom, non seulement kër gu jag jigéen ñee ko jagal, mais dañuy faral di laaj ay formation daal ni waaye nañu jigéen ñu jox profil bi, profilu jigéen. Man leen, mais ménagère bi jël li nga ko jox ak nu mu tollu baax na, dem marché war a natt ni bu may sóor 2 kilo nangam lay def ci diwlin boobu, calcul, te bu ñëwee du yées du ëpp, daal di seet ni lii moo koy sóor, daal di seet ni lii lañ ciy def ci légume, calculer ko ba mu ne nojj. Bu ñëwee mu jox njaboot gi, xam ne ñaata nit ñoo nekk ci kër gi. Waay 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 waay, kooku domaine de compétence yëpp am na ko, mokkal na lépp. Kon yaakaar naa ni jigéen ñi nañu yëg seen bopp rek, pas yëg nag ci biir kër gi, parce que kër gi moom dafa am borom, te ñun ay jullit lañu, te jullit yooyu dafa war a tax ñuy tarbiyu borom kër yi. Bëgg doom ju baax dafa war a tax ñuy tarbiyu borom kër gi, parce que sëy Yàlla moo ko santaane. Kon ñun ñi nekk ci espace politique bi, Yàlla nañu mën a def la différence entre li nga xam ne moom la ñu suñu réew laaj, mooy ñu exister ci espace politique bi, jël suñuy droit, ak li nga xam ne moom la ñu diina sant ci suñuy borom kër ak suñu njaboot. Te loolu différence boobu moo jafe, mais il faut que ñuy def effort di ko def. Man mii di prôner la parité, maa fi dàq sëy fii nga may gis. Noppi ñoom amet lu ne laay defal baayam, ndax nag loolu dafa am importance, parce que dañuy waxante dëgg. Te da nga am, boo nee leader, da nga am devoir pour wax li am. Pour damay ñëw rek toog toogandoog ñoom Malick Gakou rek naan waaw ñun faale wuñu góor ñi, defuma ko. Damay sëy dëgg ndax dama bëgg doom ju baax, damay sëy bu baax ndax dama bëgg Yàlla fay ma, ndax Yàlla moo ma sant ma am borom kër. Lu ma ñàkk-ñàkk jot, am naa jot pour borom kër gi. Donc ñun ñi nekk ci espace public bi, il faut que ñuy def la différence. Maa ngi bëgg a ëppal nag, ngeen baal ma ax, wasalaam.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.